Futurs Médias, mbokk yi, bisimila ci xibaar yi. Bokk na li ci gën a fës nag, ëttu yoon fii ci réew mi amatu na ay yëngu-yëngu gannaaw ay weer nag ñoom ñu daal di taggatémbe. Fi mu toll nii nag nee nañ dootuñu fas xànc ak moroomam. La ñu bëgg daal moo nekk ministre bi yor li nga xam ne moo jëm ci wàllu yoon mu daal di yemale li nga xam ne garde des Sceaux def na ko, daal di fexe li nga xam ne ñoom ñu mun leen yéegal ci ay mbir. Fële ca Pikine Guédiawaye, tribunal ba ña fa demoon wuti kayit noonu la ñu ñibbee. Leneen ci xibaar bokk na ci jëm ci wàllu wér-gi-yaram, ñi nga xam ne am nañu feebar bi di roño war a def dialyse ak ñi jëm ci wàllu cancer yi nga xam ne mooy du sein ak col de l'utérus, jafe-jafe yu métti la ñu nekkee jamono ji. Li ko waral nag, ñi ko xamle moom moo nekk collectif bi yor nag wàllu sauvegarde jëm ci hôpital Le Dantec. Ñoom nañ daal nee na ñi nga xam ne ñoo yor wopp yooyu jamono ji am nañu jafe-jafe te ñu ngay ñaawlu nguur gi engagement yi nga xam ne jëloon na ko te respecté wu ko. Jëm ci wàllu élection présidentielle 2024, mbootaay yi ëmb ndawu journalistes yi ñu naan ko Convention des jeunes reporters du Sénégal ñu ngay dànkaafu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy patron de presse yi. Nee na ñi nga xam ne ñooy journalistes yi war seenee topp candidat yi nañ leen jox koppar yu mot, bu ko defee kenn du leen mën a ger. Ci loolu CNRA sax mu ngay wax journalistes yi ñu daal di jël bépp matuwaay. Leneen ci xibaar bokk na ci forum international bi jëm ci wàllu kaaraange ak lépp loo xam ne jëm na ci jàmm fii ci dendu Afrique. Juróom-ñeenteel bi yoon nag la ñuy waajal, moo tax nag Centre des hautes écoles de la défense et de sécurité ñoom jamono ji ñu dem waxtaan naka lañ koy waajee ak nan la ñuy def ba sàmm li nga xam ne moo nekk kaaraange gi ci dendu Afrique. Mbokk yi, lii moo nekk li gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo léegi ñu daal di faram-fàcc. Delluwaat di leen nuyu, di leen ziyaar ci Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree ko ci li jëm ci wàllu yoon. Kon ni ma leen ko waxee rek, ñoom jamono ji danoo fas nag ne duñu fasati xànc ak moroomam, ci grève la ñu jëm. Li ko waral daal, ñoom nee nañ la ñu bëgg moo nekk seen ministre daal di fexe tolloole ak garde des Sceaux li nga xam ne def na ko, jël ko yóbbu leen ci hiérarchie A2. Ñeneen ñi nga xam ne nekk nañ ci wàllu convention muy greffier ak ñi nekk ci parquet yi ñu am yokkute. Fële ca Pikine Guédiawaye di tribunal ba ña fa demoon wuti kayit noonu la ñuy ñibbee. Abi Faye ak Abdoulaye Anne.
Bëri woon nañ lool ñi taxaw ci buntu tribunal bi di xaar ñu jébbal leen seeni kayit te ñu jot a déposé fii ci Pikine Géejawaay. Waaye la ca ëlëmub xel moo di dañoo ñëw ba fii ñu ne leen ñi dañoo grève.
Da ngay ñëw bëgg kayit, ñu ne la ah demal ba suba, tey ak suba, tey ak ngay jaabante ba sonn, ngay jaabante, ñu ne la ñoo grève wala liggéeyuñu. Dafa ma dëkk daa sori, maa ngi dëkk ba Tivaouane Peulh.
Loolu moom arrangé wul kenn, ndax da ngay bëgg kayit ñëw fii ñu ne la dañoo grève. Loolu moom arrangé wul kenn, wax dëgg Yàlla.
Ah, coono bi daal bu doon coono am na ci suma gis-gis boog moo di kayit. Kayit nga jóge Casamance, ñu jóge ba Fuuta, ñu jóge ba Saalum di ut si fi kayit, te du tax mu sotti benn yoon, déedéet, ay yoon yoon nga ko topp.
Syndicat bi ëmb ñee liggéey ci wàllug yoon, ñoom dekkilaat seen mer gannaaw ba nga xam ne toog nañ ay weer yu bari. Lii nag la mu jur ci secteur bi moo di dara doxut.
Ñaari fanu grève, ndaxte boo xoolee ba xool waxtaan yi ñu waroon waxtaan yëpp waxtaan nañ ko ak ministre de la Fonction publique, mais moom dafa mel ne dafa décider lang ak ñi nga xam ne ñooy saboter.
Amuñu lenn lañ ci rëccu ñoom ñii di grève. Secrétaire général bu syndicat bi xamle li ni mel ne lii moom réew mi yëpp topp nañu ko.
Ministre de la Justice moom la mu waroon def def na ko, jël na initiative am, préparer ay projet de décret, communiquer ko son collègue de la Fonction publique pour mu wéyal ko, waaye moom ministre de la Fonction publique moom moo wéyalul pàccam. Kon boog mu nekk li nga xam ne ñun loolu moo motiver ñu commencé xeex bi.
Ci lii wane ne ñoom greffier yi ci seen boppam it dañoo bëgg jëwriñ gi ñu dénk wàllum fonction publique bi moom mu defaraat taxawaayam gannaaw ba mu leen lànkalee ne seen taxawaay ba jëwriñ gi ñu dénk wàllug yoon di garde des Sceaux jëloon.
Te bu doon suñu sago nag, ah, xeex bi gaaw a jeex ci lan ñu saafaraal problème yi nga xam ne teg nañ ko ci table gouvernement bi, plus précisément ci loxo ministre de la Fonction publique.
Tey ña cay gën a loru moo di askan wi, ndax xeex gi am ci diggante syndicat bi ak jëwriñ gi ñu dénk fonction publique bi, ñoom ñi yaakaar ga ñu cay am rek mooy ñu teg arme yi ci suuf.
Habib Faye, am na ñoo xam ne daanañ dem dox ay kilomètres kilomètres ngir wuti li nga xam ne moo nekk lu jëm ci wàllu état civil, maanaam ay këyit. Léegi nag loolu daal di jeex gannaaw ba ñu xaatimee li nu mel muy Agence nationale d'état civil ak Sénégal numérique. Ci loolu sax ñoom bëgg nañu daal lépp loo xam ne wàllu këyit la, da ngay bës rek mu daal di ñëw ci yow, ndax 10 million ci ay acte d'état civil daan leen numériser bañ ko tàmbalee ba léegi. Alassane Ba ak Pape Sangone Mbaye teewoo woon nañ ndaje ba.
Lëkkaloo gi dox diggante ANEC, muy Agence nationale de l'état civil, ak waa SENUM, Sénégal numérique, li ko tax a jóg mooy fexe ba gën a yeesal système bi mooy wàllum état civil. Liñ ci nam bu ñu yeggee ci njeexital li mooy fexe ba centre état civil yu nekk ci réew mi yépp ñu connecté wu seen biir. Li ni mel dana tax itam ñu sécuriser li nga xamante ni moom mooy suñu patrimoine bi jëm ci wàllum état civil.
Société soo buggee acte, da ngay déplacer centre bi nga am sa registre pour am acte bi. Dañuy wax digitalisation, mooy xarale yu bees yi ñu utiliser ko pour permettre Sénégalais bu nekk mën a am actam. Loolu soo bëgg a def, il faut nga ànd ak SENUM. Loolu moo tax ñu ànd ak ñoom pour interconnecter, mooy dimbali centre yi fu nekk ñu interconnecté seen biir. Loolu lu extrêmement important la. Leneen lii mooy données Sénégal yi dañoo war a nekk fu wóor.
Donc projet bi dina tax ñu mën a dugal ci réseau état bi, donc centre d'état civil yi, maanaam communes yi fépp fu ñu nekk rek nañ leen dugal ci réseau bi pour que ñu mën a am connexion pour di mën a non seulement ñoom ci seen bopp dugal seen ay données, mais également ñu mën a am accès ci données communes yeneen yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Sénégal.
Liggéey bii du doon lu yomb, waaye gëm nañ ko. Ñu ngi ci itam lu toll ci 7000 centre interconnecté nañ leen fii ci Ndakaaru, te li ni mel itam dana tax ba joxe kayit li nga xamante ni moo jëm ci wàllum état civil mu gën a yomb.
Su weesoo sécurité bu ñu am ci données yi, dañu yombal Sénégalais bu nekk mun a am actam état civil fekk déplacé wul. Loolu interaction dina ci moo ci gën a liggéey, surtout ci zone transfrontalière yi yoo xam ni ay yenn réseau ñoo ci dugg ak ñoom seenam dañu nekk ci intragouvernemental bi. Loolu lu extrêmement important la.
Lu métti métti la, parce que nag ay données sénégalais yi nga xamante ne ay ati ati at kenn digitalisé wu ko, loolu yëpp nga bëgg ko digitaliser, dugal ko ci xarale yees, du lu yomb. Mais gis nañu professionnalisme bu ñu koy defee ak également rigueur bi nga xamante ne déployé nañ ko pour mën a vraiment ñu bañ a am erreur yu bari.
Ci lu jëm ci wàllum digitalisation état civil bi, ñu ngi ci, mu ngi wéy. Lu toll ci 10 million acte état civil jot nañ leen numériser. Ci loolu itam ay équipe jot nañ leen mobiliser fii ci Ndakaaru ngir ñu def lu ñuy duppee indexation. 7 million ci ay données jot nañ leen indexé. Lu toll ci 1200 ordinateur ak ay imprimante daañ ko jox centre état civil yi.
80 nit yoo jël ci 100 bu ne ñu jëm nag ci nga xam ne ay miir la ñu am ak yeneen lu mel, mu ngi jëm ci waaye ORL. ORL nag moo nekk feebar buy jàpp put, gémmiñ ak nopp ak bakkan. Loolu nag ñi ko xam ne moo nekk mbootaay bi nga xam ne tey ci congrès la ñu ameloon, ndax jàpp nañ ne bés bu ne lu tolloog 80 tamit ci ay nit dinañ leen faj ci wàllu woowu. Moo tax ñoom tey ñuy daal di ñaax askan bu baax a baax ñuy teel a dem di faju ci wàllu woowu. Ñu teewlu ci Siré Ndiaye, mooy secrétaire général Société sénégalaise d'ORL. Ay kàddoom nag, ki nga xam ne moo nekk Aminata Mbaare Sow moo ko taataan.
Boo jëlee 100 ñuy miir, 80 yi mbiru ORL la, maanaam nopp bi lay jógee. Parce que nopp da jëriñ dégg, mais boo xoolee nopp bu la ci dóoree da ngay miir daanu, parce que nopp aussi mooy équilibre, moo tax nit ngay dox di jub, di dox mën a avancer, repérer wu sans benn effort. Loolu du cerveau moo koy def kese, mais nopp daf ci contribuer lu bëri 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 bëri. Donc moo tax mur yu bëri bu ñu ko wëree gis ñu ko, des fois dañuy ñëw ci ORL bi, mu xool nopp bi, def ay test, xool ba gis ni tax ngay miir, nopp bi moo am problème.
Ñu dem ba diwaanu Sidicoor. Foofu nag ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom jamono ji ni nga xam ne la ñuy jëfandikoo jëm ci wàllu médicament, yenn saa yi day am ay jafe-jafe, ndax nag benn règlement boo xam ne jamono ji teg na ko, loolu daan ñu koy gisuñu. Te ci loolu nag ñoom ñi nga xam ne yëngu ci wàllu pharmacie, réglementation yooyu nag dañ ko war a gën a renforcer, bu ko defee ñu gën a mën a dimbali askan wi. Reportage Lamine Ba, Lamine Mandia.
Ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu paj mi, léeg-léeg ñu jànkonteel ay jafe-jafe jëm ci wàllu yorlinu ak séddaleem li nga xam ne mu di garab yi ci biir système sanitaire bi. Loolu nag bokk na ci li gën a waral ñàkk xam bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci loi bi nga xam ne moom la ñu tënk lépp li jëm ci wàllu yorlinu garab yi ci biir système sanitaire bi.
Difficulté yi ci à plusieurs niveaux la.
D'abord, comme li ma doon wax sànq, mooy texte yi nga xam ne ñoo encadré utilisation wàllum garab yooyu bokk na ci li nga xam ne ci contraintes yi, maanaam yi taxoon xëy na tamit nañ doon doxalee léeg-léeg du demee noonu wala warul ne. Mais le fait que déjà ñu ñëw ak jàkkaarloo ak ñoom, expliquer leen, jot na régler déjà difficulté boobu pour ñu xam déjà que lii la yoon wax, lii la règlement wax. Deuxième difficulté bi tamit mooy xam nañ ne affaire lépp parfait wul, maanaam ay difficultés d'ordre technique parfois, loo xam ne ay moyens des fois ñooy tax ba des fois duñ ko def. Li ci bëri tamit c'est lié également ci wàllum communication, maanaam léeg-léeg mu am problème mais duñ xam fan lañ koy waxee ak kan lañ ko war a wax pour mu mën a indi ay saafara.
Xeex loolu moo tax a jóg Agence de réglementation pharmaceutique, ba tax na tàggat nañu diiru 3 fan ñëpp ñi nga xam ne daanaka dañuy yëngatu ci wàllu paj mi fii ci bët saalum réew mi.
Ñu expliquer leen la mooy ARP, ci organisation bu bees la, en tout cas bu yees ci wàllu garab ak wér-gu-yaram d'une façon générale, ak it tamit li jëm ci loi bi nga xam ne état bi mettre na ko à jour li jëm ci garab. Jot nañ ci waxtaan ak ñoom tamit si wàllum li ñuy wax pharmacovigilance, maanaam population bi buy utiliser garab yi, lépp lu ci am war nañ ko notifier ba nga xam ne nañ ci gëstu pour xool ndax garab yooyu dañ ko war a continuer di ko utiliser wala déet. Te it waxtaan nañ tamit ci wàllum inspection, parce que équipe ARP yi, depuis ba ñu créé ARP, wàcc nañ ci terrain bi, ñu bëri gis nañ leen mais comprendre wuñ lan mooy ARP. Donc waxtaan nañ tam ci wàllum inspection tamit.
Loolu nag di doxalin bi nga xam ne am na solo, ndaxte dafay gindi ñëpp ñi nga xam ne dañuy laale ak garab bi ci biir système sanitaire bi. Loolu di xalaat bi nga xam ne mu ngi tukkee ci ki nga xam ne moom la ñu dénk lépp li jëm ci wàllu pharmacie ci Direction régionale de la santé bu Ziguinchor.
Ziguinchor dafa nekk zone boo xamante ne dafa nekk ci diggante ñetti dëkk, nekk diggante Gambie, Guinée Conakry ak Guinée Bissau. Dugg ak génn garab dafa war a am charte yi mu war a jaar, te dafa war a am ñu koy régulariser, am ki ko war a jaay, am ki ko war a jënd. Donc atelier wu 3 fan yi dina tax ñiy manipuler garab bi xam lan mooy seen wareef ak lan lañ war a def ak lan lañ warut a def. Et de ce fait aussi, bu ñu gisee koo xamante ne mu ngi manipuler garab te waru koo laal, ñu war koo mën a kii wax ak moom, caytu ko, wax ak moom ba nga xamante ne dina mën a bàyyi li mu doon def ba jël mbirum garab bàyyi ko ak ñi nga xamante ne seen liggéey la.
Waa Agence de réglementation pharmaceutique nee nañu seeni mbébét mooy fexe ba waxtaanee loi bi fépp ci biir réew mi ba ci case de santé yi, ngir gën a xamale nit ñi li nga xam ne moo di loi bu bees bi nga xam ne tënk nañ ko ci wàllu yorlin ak séddaleem garab yi.
Ci ñoom la ñuy desandi ba léegi rek, ndax ci wàllu médicament gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo te koy defaree fii ci biir réew mi, liñ ciy jëfandikoo motul 5% boo jël. Moo tax nag ñi nga xam ne ñoo jëm ci agence boobu jëm ci wàllu réglementation pharmaceutique nañ jamono ji daal dinañ fexe nguur gi dugal ay politique, fexe ba ñu ubbiwaat yeneen bërëb yu ñu koy defar la. Ci loolu dañ ciy déglu ki nga xam ne moom moo nekk Adama Diédhiou, mooy coordonnateur de la cellule de gestion et qualité à l'Agence de réglementation pharmaceutique, ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandion.
Ci objectif bi d'ailleurs, li tax ARP ñu créé ko, c'est ngir gën a dooleel defaru garab Sénégal, parce que Sénégal da doon jéegaane, maanaam garab yi mu daan utiliser au Sénégal, li ci ëpp mën naa ne ci 100 garab yu ñu utiliser au Sénégal, ñaar rek xëy na lañ ci daan defal Sénégal, ñaar ba ñeent. Demoon na ba benn moment sax amatul woon benn bu ñu ko daan defar. Léegi ci Covid bi tamit, fekk état bi jotoon na am benn projet boo xam ne depuis PSE bi amoon na objectif relancer industrie pharmaceutique locale. Bi Covid bi ñëwee tamit, dafa gën a appuyer loolu, te fekkoon na affaire bi, projet bi pare woon na des presque. Te ci état bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne war nañ ko teg, bokk na création ARP, dooleel ARP, ndax garab bu ñu war a defar tamit il faut mu am ñu ko mën a saytu pour xool ndax garab yi wóor la. Donc ARP.
Dañuy desandi ba léegi ci wàllu wér-gi-yaram, ndax li jëm ci wàllu biologie nag jamono ji ci laboratoire yi ñoom nekk na mbir moo xam ne kenn mënu koo jéggaani ngir mën a faj bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk way wopp yi, ndax docteur yi ci la ñuy jëfandikoo. Te fii nga xam ne nag moo nekk ci sunu réew, gis nañ bu Covid bi ñëwee ci lañ dem jëfandikoo di def ay test ak li nu mel. Moo taxoon Sénégal ñu leen dem kañ fu ne. Ñu teewlu reportage bi ñu leen ci defal.
Laboratoire nekk jumtukaay boo xam ne moom dong nga mun a jëfandikoo ngir mën a xam jàngoro ji, naka noonu tamit xam ci wàllu wér-gi-yaram lan moo mën a xoqatal sa dëkk. Lu mel moom lañ dem waxtaanee ñoom biologiste lu ci toll ak ay waxtu ngir nag càmbar bu baax a baax li nga xam ne mooy seen métier bi, naka noonu importance bi nga xam ne biologie am na ko ci wàllu médecine.
Lu ñuy def bu laboratoire jëm kanam, lu ñuy def bu professionnels yi xamante ne ñoo liggéey ci laboratoire gis seen bopp ci liggéey bu ñuy def ci laboratoire, en même temps soulager population yi ci wàllu analyse yi def.
Spécialité yëpp yu nekk ci santé bi, suñu defee ay bulletin d'analyse, laboratoire moo war a def analyse pour xool ban jàngoro la patient bi am pour ñu mën ko traiter le plus rapidement possible.
Congrès bi nag dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowu ci biir réew mi. Loolu nag tax ñu mën a évaluer bu baax a baax seen métier bi ci àdduna bi.
Jàngoro bu ñu war a xool la, buñ ko gisulee, bu ñu amul laboratoire, defe naa jàngoro yi faj ko dina metti ndax dina cher, te également malade bi dina am du am chance pour wér, ndax docteur bi moom fekkente ne mën na la wax ne à peu près lii moo la dal, mënul dut baaraam ne lii moo ko waral. Ki lay jox garab yi, ki la koy faj. Donc il faut mu laaj laboratoire bi kii lan la, lii laa jàpp, lii laa foog, est-ce que loolu la? Mu wax la ña juróom wala juróom-benn feebar yu mu yaakaar, lu mu yaakaar. Maanaam mën na ñëw ne la syndrome infectieux mooy gis naa ne kii kat am na doomu jàngoro bu dugg ci yaramam, foofu la yem. Maintenant yow laboratoire bi yaa koy dimbali xool jàngoro boobu lan la.
Covid 19 bi nag tax na bu baax a baax njiit yi xam njëriñu lii mooy biologie, ndax nag moo taxoon ñu mun a am xeex bu mucc ayib.
Vous voyez le résultat au niveau de la lutte contre le palu. C'est la même chose par rapport à la Covid.
Waaw, lu mu mën a wax rek mooy xeex na ci wàllu sibiru bi, mais ci Covid 19 bi ràññee nañ ci biologie bi, joué na ci rôle bu am solo. Suñu demee bay féliciter Sénégal ci àdduna bi yëpp, laboratoire yi am nañ ci rôle bu am solo ci wàllu wér-gi-yaram bi nga xam ne daawoon nañ ko dem am, maanaam ak ñi dem wër ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk.
En tout cas au taux de guérison. Donc c'est parce qu'il y a des biologistes, il y a des laboratoires qui sont là.
Mën nañu wax Covid 19 moom moo woon lépp, parce que déjà labo yi amuñu woon doole noonu ci ay jumtukaay, mais aujourd'hui am nañ jumtukaay yoo xamante ne def nañ ko ci laboratoire yi pour au moins que ñu soulager population yi.
Ci diirub 2 fan nag, ñoom biologiste yu Sénégal ak yi nekk ci déndu bi dinañ waxtaan nag ci li nga xam ne moom lañ jot a am ak naka noonu loolu mooy jafe-jafe yi jëm ci wàllu woowu. Ci njeextal bi nag dina am ay recommandations yoo xam ne dinañ ko bind.
Leneen ci xibaar ci wàllu koom-koom la ñuy wax, maanaam nan la ñuy mën a def ba ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu koom-koom social et solidaire daal di am ci commande publique yi nga xam ne nag nguur gi moom moo koy joxe. Loolu nag le ministère bi yor wàllu microfinance nag daal di teg ngir mun koo def, ndax jàpp ne ci li nu mel 5% donc lañ ciy am. Ñu bëri ci ñoom danoo informel, amuñu loo xam ne jëm na ci ay kayit yu leen di mën a encadrer. Ci loolu ñu dewlu ci Gorgui Ndiaye, moom mi nga xam ne nag moom teewoon na ci micro Alassane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Xoolee structures yi nga xamante ne jàpp nañ ni tey ñoo mën a ñoo, en tout cas ñoo am un lien direct ak ñoom, mooy les collectivités territoriales, notamment communes yi ak les départements. Li ñu bëggoon nag tey mooy sensibiliser leen, ñu gën a xam taxawaay bi nga xamante ne moom dañu war a taxaw pour accompagner leen. Wax naa fa ay avantages. Benn mooy nañu mën a permettre en tout cas ñi nga xamante ne am nañ agrément ñu mën a accéder à la commande publique, parce que ni ñu ko waxee tey le code des marchés prévoir na ne 100 boo jël juróom yi war nañ ko mën a jox les acteurs de l'économie sociale et solidaire. Mais comme ni ma waxee, il faudrait que ñoom d'abord ñu am agrément ba pare. Beneen bi mooy ay yombal yoo xamante ne nañ ko defal, maanaam si wàllu fiscalité, mais aussi si wàllu en tout cas tarif douanier. Par exemple tey jii nii benn structure boo xamante ne en tout cas benn acteur de l'économie sociale et solidaire bu bëgg tey exporter des marchandises wala importer des produits, tey am na ay yombal yoo xamante ne dañ leen koy defal pour faciliter leen loolu noonu. Mais comme je l'ai dit, le premier pas, c'est d'abord l'agrément au niveau du.
Tey ab bëccëg nag la ñu amoon di ci waxtaan ci wàllu leadership ak gouvernance jëm ci ñi nga xam ne moo nekk ci collectivité territoriale. Ñu jagleel ko ñii di jigéen ñi, ñu jóge nag ci 59 ci ay collectivité locale ñëw fii ci Ndakaaru nag am waxtaan bi nu mel. Loolu nag Caucus des femmes leaders ñoom ñoo ko amaloon ci cadre bi nga xam ne waa IFAN ñoom ñoo leen ko tegaloon. Ñu teewlu ci professeur Fatou Sow Niang, moom mi nga xam ne mooy présidente bu Caucus des femmes leaders, ci micro Ibrahima Diouf ak Lamine Diagne.
Ay gan yoo xam ne ñoom ñooy suñu ay partenaires Caucus des femmes leaders ak programme bi ñu tëggal, ñu tuddee ko WPP, ngeen koy seetaan régulièrement ci télé bi, nga xam ne mu sukkandiku tamit ci IFAN comme institution de recherche. Ñoom ñu jóge ba Kenya, mooy IDEA, nga xam ne benn organisation la boo xam ne suédois yi ñoo ko tëgg, di jàppale jigéen ñi ci mbirum élection ak yeneen yu bari, ak si mbirum maintenant taxawaayu jigéen ñi ci espace politique bi. Donc tey dañ fi ñëw ndaxte processus bi dafa yàgg. Defoon nañ campagne les femmes à l'assaut des mairies, ñu ko pour fexe ba jigéen ñi mën a bare ci bopp moomeel yi. Yàlla def sutura, tey am nañ ay jéego ci mairie, mais surtout am nañ ay jéego ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir gouvernance locale bi. Ñu def comme ñun li ñuy def dañ koy wéer ci gëstu. Daje woon nañ fi benn lël Pour xam yan jafe-jafe la jigéen ñi nekk di ci gouvernance locale bi jànkonteel, foofu la ñu génne ay thématiques yu bari. Tey nag ñu ci doon jukki di ci sumb boo xam ne mi ngi jëm ci gouvernance des.
Mu nekkoon noonu professeur Fatou Sow Sarr, présidente des Caucus Femmes Leaders, moom moo dem àddu noonu jëm ci wàllu mbëkk mi nag, nan la ñuy def ba xeex ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca diwaanu Fouta, ñoom jamono ji gis ne mbir mi jéggi na dayo, moo tax nag ñu toog di sensibiliser bu baax a wax ci gone yi nga xam ne dañ naan Barça wala Barsak wala yoonu Nicaragua bi nga xam ne moom la ñu jël. Mouvement Fouta Daw, ñoom nag dañoo daje ak ndaw ñi daal di waxtaanee li nu mel ci crise bi nga xam ne jamono ji am nañ fi. Nee na nit ñi ñëw ci réew mi, toog fi liggéey, mun fee tekki. Ali Bandel ñooy El Hadj Li.
Ci waxtu bi nga xamante ni ay junni junni ndaw ñu ngay wéy di dugg ci gaal yi ngir dem ca l'Europe, ay xeeti initiative mu ngay wéy itam ngir kon mun a dakkal jombe gile. Donte nag crise économique bi moo yëngal gaañ ci seen biir njaboot, waaye ku xool région de Matam, mu ngi toogaale ay potentialités yi nga xamante ni buñ ko exploité mu mar a mun a retenir ndaw ñi, ñu bañ a jéggaani di ñàkk seen bakkan ci géej gi. Xanaa kon ngir wéyal message boobule moo tax ñu tànn Mamadou Alassane Camara, doon doomu gox bi, doon itam directeur des infrastructures routières ak du désenclavement, mi taal otam ñëw ngir wax ak ndaw ñi directement.
Sensibiliser sunu doomu terroir, sensibiliser sunu doomu réew que mun nañu développer yu fii ci Sénégal, mun nañu am fii li nga xam ne moom la ñuy wut yeneen réew, avec tous les risques que cela comporte. Boo xoolee ñaata xale ñooy ñàkk seen bakkan ci désert bi, ñaata xale ñooy ñàkk seen bakkan ci biir géej gi, ak ñaata xale ñoo xam ne ñooy périr fële ci forêt yi nga xam ne mooy forêt mexicaine, parce que tout simplement dañoo bëgg a dem bitim réew. Loolu nag ñëpp war nañ ci taxaw, ku nekk ak fi nga féete, gën a joxaat xale yi espoir, parce que sunuy doom lañu, sunuy jarbaat lañu, sunuy rakk lañu. Loolu waruñu ko bàyyi muy continuer, muy wéy ci réew mi, nit ñi di ci am ay désespoir, ay famille yoo xam ne dañuy àndee. Loolu war nañ ci ñun ñëpp taxaw, gën a jox xale yi espoir par la création de la richesse, par la création de l'emploi. Loolu tamit secteur privé bi war na ci jouer wàll bu am solo, mais waaye ku ci nekk, ñun ñëpp, ku nekk war na am taxawaay boo xam ne di nga waxtaan ak xale yi, jox leen espoir que war nañu mën a développer wu fii ci biir réew mi ak fii ci sunuy gox, sans que pourtant ñuy def jël risque yi nga xam ne moom la ñu jël. Président de la République wax na ko Kédougou, ñëpp war nañu mobiliser wu pour que vraiment li nga xam ne moom mooy xew, mu nekk fléau bu rëy, ñu xeex ko pour mu jeex sunu.
Initiative bi nag mu ngi tukkee ci ab mouvement bu ñu duppee Fouta Dow, sosoo ca France ci ndimbalu yenn doomi émigré yi nekk ca l'Europe.
Élection présidentielle 2024 nag, ñii di Convention des jeunes reporters ñu ngay dànkaafu ñi nga xam ne ñoo yore ëttu taskatu xibaar yi, maanaam njiit yi, ne leen daal ndaw yi topp candidat yi nañu fexe daal jox leen jumtukaay jëm ci wàllu koppar ba mu mot. Bu ko defee kenn du leen mën a ger ci campagne bi. Ci loolu CNRA sax mu ngay dànkaafu ndaw ñi, ne leen nañ jël seeni matuwaay. Ousseynou Diop, Habib Seck def nañ ci reportage.
Élection présidentielle yi ñuy dëgmal tax na CNRA ak Convention des jeunes reporters amal ndaje bu ni mel ci diwaanu Ndar Géej. Région bu Saint-Louis, Louga ak Matam la ñu dajale journalistes yi fa ne ngir gën leen a ñaax ñu gën a mën a am fulla ci lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy amal ci élection yi lée. Ci kàddu président bu Convention des jeunes reporters bu Sénégal, ñiy liggéeyloo journalistes yi ma ngi leen di ñaax ngir ñu gën leen a jàppale ba kenn du leen mën a ger.
Donc il faut que ñun suñu patron yi teg ñu ci conditions yu baax. Su fekkee ni seeni moyens matul, ñoom seen biir CDEPS nañu toog booloo. Candidat bu ne ñoom ñu ut benn bis bu nga xam ne ñoom patron de presse ñoo koy fayal seen bopp, reporter yëpp dugg si. Boobaa dañuy am suñu indépendance bopp, moom mooy tax ñuy def ba ñuy def suñu liggéey normalement.
Ki jiite CNRA ñëwoon ci ndaje bu nu mel, Babacar Diagne, ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, mu ngay gën a ñaax journalistes yi ñu gën a am fulla, waaye tamit ñu gën a responsable ci seen i liggéey.
Ndax wax dëgg Yàlla, suñu presse dafa jouer de très grands rôles yoo xam ne moo indi woon ay élections yu pacifiées, ndax dañuy jouer dans la transparence. Waaw, di moytu trop trop bu ñu joxee résultat, ñu xam fi ñu koy jëlee ak ni ñu koy waxee, bañ yàkkamti, bañ a nekk ñu leen di influencer ci musiba.
Liggéey journaliste yi doon loo xamante ni ñëpp dañ koy xaar ci élection présidentielle yi nu jëm. Gouverneur bu région bu Saint-Louis moo ko xamle, gis ni sax ñoom seeni bopp responsabilité bu mag la ñu am.
Sage ña nga xam ñoo ci yëngatu, dina baax ñu am responsabilité, xool loo xam buñ koy génne wala buñ koy wax, principe yi nga xam moo gouverner wàllu presse, muy d'abord dëgg, muy d'abord recoupement, muy ñàkk parparloo, mais muy également responsabilité, parce que wolof nee na du lépp la ñu war a wax fépp à tout moment.
Ginnaaw Ndar gi nag, 27 ci weeru novembre bi lee, Kaolack moo aye ngir nag waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi.
Forum international bi jëm ci wàllu jàmm ak kaaraange ci déndu Afrique nag moom la ñuy waajal di juróom-ñeenteelu yoon bi fi nga xam ne nag moo nekk ci Sénégal. Centre bi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci haute étude de défense et de sécurité fi nga xam ne moo fi nekk, ñoom daje nañu ak taskatu xibaar yi, waxtaanee ak lu nu mel ak yan jumtukaay la ñu fas yéenee teg bu ko defee liñ jëm ñu daal di ci am ndam. Fat Bintou Konté ak Mohamed Dieng ñoo teewoon boobu leen ndaje.
Dina am ci altine bi ñu dëppmal 27 novembre, forum international sur la paix et la sécurité en Afrique. Thème bi ñu jàpp nag ren moom moo di Afrique des potentiels et solutions face aux défis sécuritaires ak instabilité institutionnelle bi ñuy faral di dégg ci dëkk Afrique yi lee. Thème boobu sax, commission scientifique bi mi ñuy wax li tax ñu tànn ko.
Ci boppam, monsieur le président moom moo koy jiite. Ku nekk xam na ni bii mooy neuvième édition, mais huit yëpp moom moo ko jiite. Te ni mu ko jiitee itam mooy ci li muy kii nitu jàmm la, nitu jàmm bu nga xam ni moom ci boppam nee na àddina bi yëpp lépp looy investir, li gën a mag ci investissement mooy jàmm.
Forum bi nag dafa fas yéene nag dajale lu toll ci 400 participants. Mu nekk nag benn bërëb boo xam ne dañoo fas yéene nag waxtaan waxtaan képp koo xam ne am nga xalaat ci li nga xam ne moom moo di jàmm ci Afrique rek nga indi ko.
Bu nga xam ni nag, comme on dit, du ñuy ñëw rek nii ñun nii la ñuy doxale. Ña fa nekk ñu invité leen, muy ñu nga xam ni seen xel dafa màcc, te waa commission scientifique bi itam ay nit ñu nga xam ni seen xel dafa màcc ci domaine yi ñu publi yi ñu wax yëpp, ñoom ñooy waxtaan ci biir weccante xalaat ba nu teg thèmes yi.
Même nag dëkk yi nga xam ne dañoo nekk sous embargo sax bëgg nañu ñu bokk ci, kenn exclurul kenn.
Amul fii démocratie amu fa, amul fii coup d'état am na fa, fii amul coup d'état amu fi. Képp ku nga xam ni Afrique nga bokk, képp ku nga xam ni sa xel màcc na ci problème yi nuy tudd, tu es bu na boo kiiwee mën nga ci bokk.
Ci cappaandaw ga nag, waxtaan yi nga xam ne waxtaan nañ ko ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum paix fii ci forum bile ak sécurité, dinañ ko def ci benn acte bu ñuy wax les actes du forum.
Bu altine ak talaata ci jàmm, foofu la réponse yi di jóge. Ci atelier yi d'abord, politique yi daan ci tontu, ci plénière yi ak politique yi daan ci tontu, ci atelier yi itam, muy maanaam six ateliers bu nekk ñi fa nekk daanu tontu. Tontu yooyu yëpp nag dina am ay rapporteurs yu nga xam ni daan dajale yëpp waxtaan ci feneen fàcc ka xent ka ba defaraat ka moom mooy nekk acte forum bi.
Diirub 2 fan, ay waxtaan yu am doole ak yu am solo dinañ ko amal jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di jàmm ak sécurité fii ci Afrique. Ña ngi koy amal fii ci Ndakaaru.
Jërëjëf Fat Bintou Konté, loolu sax moo buur xibaar yi. Di leen jaajëfal mbokk yi ci teewlu bi. 8 waxtu, Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Di leen ñaanal fanaanuk jàmm.